Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV. Comme ni ngeen ko xamee nag, première partie bi dalaloon nañ ki nga xamante ni mooy professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien, xam-xamam jëm ci faj boo xam ni dafay tegu ci ay gàncax, gàncax yu nekk fii ci réew mi. Première partie bi nag, xam nga ñëwoon nañ ci li nga xam mooy feebaru diabète. Yaakaar naa leer na léegi diabète mooy lan ak nan la mën a feeñe ci nit. Loolu ku seetaan vidéo bu njëkk bi leer na si yow. Deuxième partie bi nag, dañuy ñëw ci maanaam complication yi diabète mën a indi ci nit, maanaam conséquences yi. Su ci ñëwee ba pare nag, après dina ñëw joxe ay solution nag yi nga xamante ni moom la nit ñi mën a def, parce que dañoo bëgg tam lu ñu fi wax tam mu am ay solution. Comme réew mi dafa bëri problème, ñuy décrire ay problème bari na. Waaw, wax problème yi nekk ci réew mi yomb na, mais indi ay solution nag léeg-léeg day poser problème. Waaw, moo tax nag dañoo bëgg def contraire bi. Waaw, bu waxee problème yi am ci wér-gu-yaram, indi ay solution yi ñu ci war a mën def. Solution yooyu nag dina ci am yoo xam ni ay plantes yu muy wax la, yoo xam ni ku nekk mën nga ko dem utal sa bopp, mën a faj sa bopp te doo ci dépenser dara. Su la neexee tamit ba léegi moom, comme xam-xamam daa màcc ci loolu, mu nekk spécialiste ci wàllu woowu. Waaw, li gën a wóor tam, soo bëggee mun nga ko contacter, comme ça moom mu teg la ci yoon boo xam ne mooy gën a wóor. Voilà, léegi ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee après mu ñëwal ñu ci symptômes yi, après ñëwal nag ci yenn remède la ñu mën a baaxee.
Salaamaaleykum salaam, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu waa Sama Xalaat. Comme ni ñu ko waxee woon nag ci vidéo passé, expliqué woon nañ leen lu bari ci wàllu diabète. Donc tey nag dañuy ñëw ci complication yi nga xamante ni diabète mën na ko am. Complication mooy lan? Maanaam ki nga xamante ne am na diabète, diabète bi lan la ko mën a jural, yan jàngoro la ko mën a indilaatal, loolu la ñuy wax complication. Maanaam diabète bi bu yàggee ci yow te fajoo ko wala nga sàggane ko, mën na dem ba indi la leneen. Donc ci yooyu nag la ñuy ñëw pour nit ki mën a xam. Bon, bokk na ci complication yi nga xamante ni diabète am na ko, benn mooy mën na dem ba indil nit ki AVC, mooy accident vasculaire cérébral. Donc mën na ko indi, waaw, parce que ñu bëri dañoo yaakaar ni tension rek moo koy mën a indi, mais mën na indi AVC, donc mooy accident vasculaire cérébral. Donc mën na dem ba nga xamante ni da nga da loolu day indi nit ki mu jàpp xel mi, ba nga xamante ni xel mi du kii, maanaam ci baat bi laa dama koy bañ a wax, mais Yóbbu xel kii, yóbbu xel mi.
yóbbu xel.
Mais loolu nag mën na nekk ci benn journée, exemple tey, wala mu nekk ci 2 jours tey, exemple Perte de mémoire.
ni perte de mémoire. Xel mi di dem di ñëw.
Waaw, pas perte de mémoire carrément sax comme ni nga wax fàtte, mais mu nit ki toog di wax loo xamante ni da nga naan kii du waxtu, wax yoo xam ne da nga naan kii moom dof na carrément. Te fekk musoo ko xam ci moom daal. Comme mu toog nii ci ëtt bi rek, ku mel ni nga am benn parent boo xamante ni, exemple tey, mosoo koo xam ci yenn wax yi, mu xëy xëy di wax wax yu dof yu xam ni yu doy waar la.
Waaw, bu ko defee ñu accuser ko rab.
Waaw, ma ngi noonu, fekk loolu diabète la koy def. Boo ko yóbbu woon rek, dañ naan sucre si moo yéeg, mooy sucre bi ñu doon wax moo yéeg. Donc mën na ko jàpp, loolu mën na ko jàpp ci benn jour, mën na ko jàpp tamit mu continuer. Donc voyez, kon sucre boobu fii ak wàccu rek, xel mi du àndaat ak moom. Donc gis nga complication yooyu. Donc mën na am yeneen complication, muy que ni mën na dem ba indil nit ki problème érection bu dee wàllu góor. Exemple, mën na dem ba nga xamante ni dootul mën a sëy, ndax ngóoraam gi, awra bi dootul jóg. Donc diabète bi da koy def noonu. Donc mën na dem ba indi ko dans le coma, mooy nit ki nekk coma, xëy xëy rek sucre bi yéeg, mu nekk dans le coma, nga xam ne bu demee hôpital, li ñuy njëkk a def moom mooy fexe wàcce sucre bi. Loolu nag am na ñu ci réussir, mais comme am na ñoo xam ni mën nañ faa jaare mari day taali.
Waaw, coma mooy Ki xëm boo xam ne du yeewu.
Coma. Di yeewu, waaw.
Day continuer di nelaw.
Di nelaw rek. Donc gis nga, te pourtant ci yooyu dama koy jàngale, Pape, am na suñu garab yoo xamante ni nit ki bu koy jël, bu yàggee mën na ko yóbbu ci loolu. Te ay plante la, te loolu baaxul. Donc yooyu tamit war nañ koy jàngale. Comprendre? Donc mën na indi nit ki dans le coma. Donc diabète dafa nekk loo xamante ni tey nit ki mën na am góom, lu ñuy wax góomu robaale. En général mooy góom Du wér, pied diabétique.
boobu du wér.
Donc nga xamante ni en général ci tànk bi lay nekk lu ci bëri sax en général, nga xamante ni parce que ku am diabète, Pape, góom bu mu mënti am rek du gaaw wér, parce que sucre boobu bi nekk ci deret ji.
Suukar su bari si nekk deret.
Deret bi mooy tax du góom bi du fermé wu. Comprendre?
Day tooy fu mu
Day tooy fu mu toll. Léegi bu defee nag, tànk boobu mën na dem bañ egg amputation, maanaam ñu dagg ko.
Si bëri na ñu
Ñu dagg seen tànk. Donc gis nga.
Foofu de xam naa dinaa la fi dagg tuuti. Muy dama gis ñu bëri bu ñu amee diabète dañuy dagg seen tànk wala seen loxo wala seen baaraam.
Effectivement.
Te diabète bi du wér.
Waaw, parce que xam nga lu tax ñu koy dagg, Pape? Parce que góom bi moo toll foo xamante ne bu ñu ko daggul day gën a avancé, day xóot di gën di dem. Léegi ñu dagg ko foofu nag, mu kii moo tane. Mais yooyu yëpp nit ki mën nañ ko faj.
Waaw, parce que man daal yaakaar naa jéem ko faj.
Non, am na faj bi. Am Du solution, du solution, non, du dagg du solution, waaw.
Parce que dagg bi man.
Ñu ne day continuer di faju jabet.
Di faju.
Dagg nañ tànk.
Tànk bi, waaw.
Mu yor beeke nga kon nga bàyyi woon koog tànk bi.
Effectivement.
Muy faj góom bi. Su fekkee góom bi mettiwul, mu continuer yor góom bi.
Muy faj. Mooy tane. Waaw, c'est vrai de, mooy tane de. Mais léegi wax nañ la complication yooyu. Donc avant ñuy ñëw ci remède yi, gis nga complication yooyu ni mu méttee. Kon Diabète loo xamante ni la mën nañ ni comme que day yóbbu nit ki comment dafay rey nit ki en général.
Metti na vraiment.
Ñu ba ñu jéggulu ci terme bi quoi. Léegi nag ci tubaab yi gis nañ ni ñoom ni ñu bëree diabète, wax nañ ni nit diabète mën na wàññi nitu at lu mat 10 at wala 25 at. Maanaam tey nit ki waroon a dund 70 ans wala 80 ans te mu amee diabète, bu ko fajul mu diabète at kii année kii boobu, année li mu waroon a dund mën na ko manqué 5 at, 10 at, day gàttal fan daal. Parce que feebar bi moo tax. Comprendre xam nga ku dagg sa yenn cër yi wala yu demee noonu, fekk feebar bi moo la rey, fekk xëy na judduwaale woo ko, loolu dafa doy waar. Donc yooyu c'est des complications, kon day gàttal fan. Donc voyez, donc feebar yëpp sax mën nga ne day gàttal, parce que feebar moom Waaw, faj ko day nekk lu nekk problème.
am yu gën a metti.
Léegi nag ñu ñëw ci solution yi wala.
Waaw, mën na ñëw solution yi directement.
Léegi balu
Problème yi moom fi mu ne nii bari na.
Da bari na, waaw.
Xam naa di no diabète garaaw na.
Dafa garaaw, dafa garaaw. Diabète feebar la boo xam dafa garaaw, te xam nga li ma ci naqari, Pape, mooy dafa am ampleur léegi au niveau Sénégal. Da cee dafee bari.
Mais loolu est-ce que du
Dafee bari ci lekk yeeg yëpp, mooy li ñu waxoon rek, alimentation bi rek toujours.
Lekk gi ak ñàkk.
Ñàkk ñàkk yeeg yëpp.
Nit ñi léegi fu ñu jëm transport, pour ñu dox ba ñàkk problème la.
Waaw, mooy risque yi ñu doon wax sànq rek, ça veut dire, c'est-à-dire manque activité physique boobu day indi problème, parce que ci solution bi sax dinañ ko ci waxaale.
Ñu ñëw ci nit ñi. Buñ bañee diabète dal leen, lan la ñu war a def? Ak kum dal ba pare, lan nga war a def?
Léegi bu kim dalagul, surtout kim dalagul, donte moo kim dal ñoo bokk li leen di wax, muy que di activité physique, manque d' activité physique day indi problème yu bari. Donc nit ñi sportuñu. Sport nag du question daw rek, sport du question daw, mais mooy ñaq. Xam nga boo gisee mag ñi daaw ñu daw, mais daañ daan bay ba ñaq, ndox mi génn, deret kii bi génn, suukar yi ci yaram bi, xorom si yëpp day génn ci sa yaram. Mais léegi nag, Pape, boo seetloo tey, boo jëloon fii benn tata romb la, nga dugg ci arrêt bi, nga gis ko wàcc, ku dugg arrêt bi wàcc arrêt bi ci des.
Waaw, effectivement.
Xaw ma nag yaa ngi koy seetloo de, dama koy kaas ba sonn.
Non, c'est vrai.
Da ngay surtout jigéen ñi, da ngay gis ko dugg ci arrêt bi, fay 100 francs, wàcc ci arrêt bi ci des. Mais diggante boobu mënu ko Te loolu mënu ko woon a dox.
500 mètres. Wala benn kilomètre.
Mais ñàkk a dox boobu da nga du question que ni du question nag da ngay sakkanal xaalis, mais problème bi mooy day defar sa wér-gu-yaram. Nit ki war na mën a xëy lu mu dox, lu mu gàtt gàtt, même bu doxul 1 kilomètre, mu dox 500 mètres. Wala boog mu dox 200 mètres, 250 mètres aller, 250 mètres retour, muy 500.
Effectivement.
Donc bu ko defee loolu day wàññi lu bari. Donc même graisse, ñi nga xam ne dañoo am graisse tamit, nañuy fexe di dox ci naaju tàng, parce que graisse boobu tamit facteur de risque la ci diabète. Ñi nga xam ne dañoo am graisse, mooy cholestérol beeg yooyu. Yooyu tamit day Waaw, obésité bi boobu day indi kii.
Obésité bi quoi.
Moo tax ñi nga xamante dañoo am yaram tamit, il faut que ñu dem di xooli seen sucre et puis di def sport, di dox ci naaju tàng bi, ndax graisse googu mën a def. Su ko defee yooyu yëpp ay risque la yoo xamante ni mën na indi diabète. Da comprendre nga?
Waaw.
Ok, léegi bu ko defee activité physique bi mooy effort numéro 1 ci diabète.
Xeex ak diabète daal.
Xeex ak diabète, di ñaq, ñaq daal, waaw, ñaq dañuy fexe
ñaq. Muy dox lu bari. Moo xam muy def sport.
Sport.
Daal nay ñaq.
Nay ñaq, waaw.
Ñaq boobu day éliminer
day éliminer, day éliminer. Ah, te bu ngeen xool, bu ngeen seetloo, remarque la quoi. Bu ngeen seetloo tey, boo amee sa mag, sa papa quoi, wala sa maam, maanaam koo xam dafa âgé, am na 70 ans, 80 ans, su ñëwee ci kër gi rek toog, defatul dara, dematul fenn rek, da ngay gis un an day màgget.
Waaw, effectivement.
Parce que xaw ma yaa ngi Retraité, waaw.
bëri bu ñuy liggéey retraité. Nekk en forme.
En forme.
Ñu retraité 5 ans après. Mu mel ni dañoo accéléré.
Accéléré seen Est-ce que xam nga lu tax?
màgget quoi. Man loolu dama koy seet.
Xam nga lu tax? Parce que ñàkk manque d' activité physique bi mooy indi problème boobu. Duñ ko daan ni ñu daan def, c'est-à-dire gis nga tey nga am sa yaay mu nekk ci kër gi di baana baana, di dem di ñëw, même bu ci amul dërëm, bàyyi ko mu def loolu, parce que dox bi muy dox ak dem di ñëw ak baag boobu.
Sama yaay de ñetti xaram yi mu yor fee moo koy ko coow bu suba naan ko xar yi da nga leen a jaar.
Non, c'est vrai.
Dinaa ko bàyyi.
Non, xam nga lu tax? C'est-à-dire du question xaalis bi mu ci gagné, mais activité physique bi muy def chaque jour, di dem di ñëw di xam nga.
Dama koy yërëm ci dafa yor ay ñaar xar ci kaw. Mais dama koy yërëm coono bi mu si daj chaque jour, damay koy kaas ba bàyyi xar yi, yow coono bi nga siy daj, waaye dootuma ko wax.
Non, xam nga mi ngi def physique. Mi ngi def physique, mi ngi xëy di dem di ñëw, ainsi de suite, di yéeg di yéeg. Est-ce que bu dee terrasse muy yéeg di wàcc? Waaw, toogaay bi la ñuy bañ. Waaw kay, toogaay boobu nag ku ko def rek màgget.
Dëgg la.
Toogaay boobu ku ko def màgget. Ba ci sunu sëriñ si sax, boo xoolee gis nga ni ñuy gaaw a màggetee.
Waaw, buñ ne yaay xalifa bi rek.
Waaw rek, boo toogee un an, 2 ans rek, da ngay gis nga màgget ba ngay ba sëgg, parce que toogaay bi rek la. Mais activité physique Day développer lu bëri. Xam naa loolu sax dinañ ci ñëwaat, parce que dañ naan la un muscle qui ne se développe pas s'atrophie, maanaam day gën a tuuti. Gis nga, muscle bu développé wul day gën a ndaw.
Du toog benn place daal.
Waaw kay, day gën a wala muy arrière, mais bu toogee benn place day arrière. Donc moo tax boo gisee ñi def physique dañuy ceelaw, parce que seen muscle yi day développé. Gis nga, donc waaw, pour ñu bañ a yàgg foofu, donc sport boobu baax na. Donc
leer. Sport mooy première xeex gànnaay.
Gànnaay.
Pour bañ a am diabète.
Buñ bañ a am, effectivement. Mais li ma mën a contre, li ma gën a contre daal mooy patron yi nga xamante ni tey boo xëyee yaa ngi sa oto, climatisé ko ba ci sa bureau, nga wàcc dugg sa bureau, climatisé ko, wàccaat, ainsi de suite, ainsi de suite. Demaat kër gi, climat ki, ainsi de suite. Tôt ou tard feebar rek, maladie grave. Donc yooyu yëpp.
Te dañ koy gis, wax dëgg Yàlla.
Te dañ koy gis. Te li may faral di wax rek, nature bi lépp la ñuy jox, soleil bi fi mu ne nii nga fiy jaar.
Dañuy feebar ay feebar yoo xam ni am nañ xaalis, mais malheureusement xaalis du ko faj.
Du ko faj, du ko faj. Mais xaalis ba ko mënoon a faj nag mooy que ni tey, Pape, boo seetloo patron yi gën a humble, yi gën a suufee, nga xam day ànd ak nit ñi di kii di ree, di kii, di digg génn, ñoo gën a wér. Parce que ñu ngi ci naaj bi di dox di ñëw di, xam nga, yenn saa lu xew ñu dem ñëw, ainsi de suite. Da nga gis nga naaj woowu ñuy dox noonu, da leen def loo xamante ne yow doo comprendre quoi. Yow boo seetee sax tubaab yi dañuy jóge Europe di ñëw di jël si suñu soleil bi, parce que am na lu ñu soxla. Mais ñun nag boo jaaree ci sol dox fii rek ñu la xoolal baadoolo, ainsi de suite, daa tàng.
Waaw, Yàlla defu ko fi muy leeral ak di tàng.
Waaw kay, nii rek il y a am na. Donc pour ñu bañ a xuus foofu, donc dañuy ñëwaat ci diabète bi, Pape. Diabète bi damay défier man tous les médecins, que ce soit mu nekk africain wala mu nekk sénégalais wala mu nekk lu mu doon, que ni diabète day wér. Nit ñi gëmoon nañu ni diabète wér. Man liñ ci faj, man en personne li ma ci faj bari na, te résultats yi ñi ngi fii. Képp koo xam ne nangu nga, mën naa la indil résultats yi ak témoignage yi nga xamante ne faj nañ leen ba wér ci lu wér quoi. Ay témoignage ñoo xam ni ñoo waxal seen bopp.
Kon ñi nga xam ñi ngi seetaan vidéo bi, kon dégg nañ ko. Waaw, sëñ Ousmane Ndiaye li mu wax leer na. Te li mu wax tamit du sax ay waxam, waxi Yàlla. Voilà, askan bu nekk fañ dëkk, li leen di faj ma nga fa. Yàlla waxul li ñuy utiliser pour wér wala li ñuy jëfandikoo, den li leen di faj. Comme nee na faj rek, kon wér am na.
Wér am na, effectivement.
Léegi li am mooy feebar bi, ndax xam nañ li koy faj ak Mais feebar bu dul wér Yàlla créé wu ko.
wala xamu ko, ok. amul.
Voilà, dee la ñuy wax te dee du feebar.
Loolu laay wax, toutes les maladies sont guérissables. Diabète moom dañ ci am ay preuve, faj nañ ci ñu baree baree bari ba ci temps yi ci koor gi rek faj nañ ci ñu baree baree bari. Léegi nag te preuve yaa ngi fii à l'appui. Léegi nag li may wax mooy même médecin tubaab yi, maa ngi seetaan ay vidéo, ñoom sax ñi ngi commencé nangu ni diabète day wér léegi, parce que man gis naa benn vidéo boo xam ne def nañ ci ñoom plateau, ñu ni léegi diabète de type 2 bi léegi day wér. Léegi ñoom ñi ngi xool de type 1 bi. Donc gis nga, te loolu nanguwuñ ko woon. Dinaa wax rek diabète du wér. Man bi ma fi fajee ay médecin Sénégal la ma ay médecin doog a wax ne ñoom gëmuñu woon ni diabète day wér, mais biñ ko amee.
Am seen i malade yoo traité ba ñu wér.
Non, médecin ci boppam, médecin, un médecin ci boppam laa traité ba mu wér.
Ah, médecin boobu diabète.
Waaw, mu ni moom bi mu wéree lay doog a xam ni diabète day wér, parce que ñoom mos ñoo gëm loolu.
Waaw, loolu donc xam naa dinañ def vidéo boobu Big Pharma bi tamit. Dafa am lu muy joué ci loolu.
Effectivement.
Muy industrie pharmaceutique ñiy jaay garab yi. Am na feebar yoo xam ni même buñ trouvé li koy faj muy mën a wéral nit ñi, duñ ko bëgg a gaaw a génne parce que traitement yooyu la ñuy amee.
La ñuy xamee, effectivement.
Comprimé ak médicament yi nga xam ni day traité nit ki mu koy war a jël fii ak dundam di jeex pour bañ a feebar bañ ko daaneel. Yooyu mooy génne xaalis bu bari bi. Moo tax léeg-léeg ñu xam liy faj dëgg-dëgg.
Dëgg-dëgg, mais duñ ko wax. Effectivement.
Loolu xam naa dañ def sa benn waxtaan.
Effectivement. Donc ñu ñëw ci solution yi, muy que ni comme ni ñu ko expliqué rek, diabète bi dañ koy faj, muy de type 1, de type 2, même ñi nga xam dañuy insuline, dañuy jël insuline avant ñuy dañuy pikiru avant ñuy lekk, ñooñu sax dañ leen di faj, faj nañ ci ñu bari. Donc bu ko defee solution yi yomb na, Pape.
Ci plante yi.
Ci plante yi, les plantes naturelles, parce que ñun lépp lu ñuy wax rek ci gar, ci wàllu gàncax lañ koy wax. Benn am na lu ñuy wax new.
New, waaw, xam naa.
New ñu bëri dañ koy lekk. Waaw, loolu xobi new moom baax na ci diabète. New, xob yi nga mu koy am, baxal ko, def ko infusion quoi. Ça veut dire nag baxal bu ñu ko waxee, Pape, du question da nga koy togg ba mu ñor, da nga koy infuser rek. Maanaam boo jëlee, boo ci amee lu toll ngëbu loxo. Wax ma ngëbu ngand nag, ngëbu yem rek, xob bi.
Nga ngëb ko toll ngëb.
Nga toll nga am lu nga am, raxas ko ba mu set. Baxal lu toll ak 2 litres. Sotti ci ndox mi, maanaam da nga jël xob yi teg, jël ndox mi nga baxal sotti ci, ub, bàyyi ko mu sedd nag nga di koy naan.
Nga xaaral ma def foofu tuuti leer, man comprendre naa baax li nga wax.
Ok, waaw.
Maanaam da ngay jël xobu ne lu mat 10 xobu new, exemple.
Waaw, exemple.
Nga raxas ko ba mu set, teg ko, def ko ci bool, teg ko. Nga jël 2 litre ndox, def ko fee ci beneen bool, moom baxal ko.
Teg ko, teg ko, Baxal ko ba mu bax, waaw.
Xob yi doo ko dugal ci biir.
Non, doo ko dugal ci biir, waaw.
Su ndox mi baxee, nga jël ndox mi sotti ko ci bool bi nga xam ne fa la xob yi nekk. Ub ko nag.
Ub ko.
Bàyyi ko ba mu sedd.
Bàyyi ko mu sedd, loolu nga di ko naan. Loolu de baax na ci ki nga xamante ne am na jabet. Beneen bi ñu ci joxe mooy xasu darkase.
Xam naa darkase, xam naa.
Darkase tamit xam nga ko.
Dama ko daan uti forêt.
Waaw, moom xas bi tamit, xas bi tamit moom ngay jël, mais moom da nga koy togg, moom da ngay jël dugal ko ci biir marmite bi. Waaw, da ngay jël ko dugal ko ci biir marmite bi, togg ko. Togg bi du yàgg nag quoi. Mais léegi nag moom it nga jël ko di ko utiliser noonu. Bu ko defee boobu tamit ci solution la ñi nga xam ne am nañ sucre. Beneen bi muy daqaar.
Daqaar moom ñëpp xam nañ.
Waaw, daqaar bi ñuy muccaate, bi ñuy togg. Doom boobu noonu moom ngay jël def ko ci ndox, xooj ko, da nga koy xooj noonu rek, mais doo ko jàmb nag.
Da koy xooj rek.
Da ngay jël ndox mi rek, maanaam boo amoon 2 litres ndox.
Def ko ci bool.
Jël, waaw.
2 litres ndox.
Waaw.
Bàyyi ko noonu.
Bàyyi ko noonu. Léegi nag ndox moom ngay naan nag. Noonu ko koy naanee rek, bu sàppee nga defaat. Xaw ma comprendre nga wala déet.
Xam naa li nga wax, da ngay jël daqaar bii ñuy def si maccaat yi.
Waaw.
Nga jënd ko. Def ko ci bool. Maanaam jël 2 litre ndox sotti ci.
Sotti ci.
Bàyyi noonu.
Bàyyi noonu.
Soo ko bàyyi par exemple lu mat ay 5 heures wala 10 heures de temps, ba mu saf ci. Léegi nag nga jël di naan.
Di naan ndox saa nga yëngal ko, waa kay ma ngoog, doo yëngal, doo def dara, noonu nga koy naanee. Bu yàggee sucre boo amoon da ciy deñ. Même bisaab bu weex noonu la mel. Pourtant gis nga kii.
Xoolal rek li ma doon wax keroog. Yàlla bu baax la, yéene nañ jàmm.
Non, gis nga soble, même soble, xollitu soble bi ñuy sànni. Day wàcc sucre.
Xollit bu oyof boobu.
Bu oyof boobu ñuy tuuri. Boo koy xooj di naan nii.
Am nañ koy def, ah may ñu ko. Mu romb.
Non, remède yi dafa bari ba nga xamante ni mooy li ñu wax rek.
Waaw, may ñu boobu parce que bii daa yomb, xollit soble moom ñëpp mën nañ ko am moom.
Waaw, boobu moom ngay jël rek moom it. Comme ni ñu waxee woon ci xottu bële rek, boo ko jëlee jël ndox tàngal sotti ci, bàyyi ko noonu di ko naan, infusion rek nga koy def. Parce que Pape, ci médecine dinañ ci ñëw, dafa am lu ñuy wax la décoction, infusion ak la macération. Donc yooyu yëpp nag dafa noonu la ñuy.
Mooy moom dinañ def vidéo.
Dinañ ci def vidéo, mooy nu ñuy utiliser garab. Waaw kay, mooy nan la ñuy utiliser garab. Garab gi ñu war a baxal, gi ñu war a xooj, gi ñu war a, xam nga, yooyu yëpp dafa am. Ak yenn dose ak yooyu. Donc chaîne bi daal bu ko nit ñi suivre moom dinañ xam lu bari, incha allah, incha allah, incha allah.
Incha allah, kontaan nañ vraiment. Waaw, yaakaar naa ñaari vidéo yi muy bi duggoon keroog ak bii, ku ko seetaan, mbirum jabet moom dina leer.
Dina leer sa xel.
Maanaam te ba pare teg nga, maanaam jox nga nit ki li nga xamante ni maanaam mun na koo jëfandikoo bañ a am jabet.
Bañ a am jabet.
Amagu ko, te loolu moo gën a baax.
Moo gën a, effectivement.
Bañ koo am moo gën.
Moo gën.
Su fekkee nit ki Yàlla dogal na nattu na ko ba am na ko ba pare, wax nga ay remède naturel yoo xam ni nit ki mën na ko Ay ba léegi na ngeen bàyyi xel, comme tamit leen lu nekk dem ki ci nekk spécialiste seeti ko moo gën a wóor.
Mën na ko defal boppam, effectivement.
Waaw, moom spécialiste la ci nga xam ne moom mooy wàllam fajum cosaan, faj yi nga xam ni maanaam gàncax yi sax ci réew mi la ñuy utiliser faj waa réew mi. Képp koo xam ne tam soxla nga ko, numéro am moo nekk noonu suuf écran bi. Waaw, moom boo ko woowee téléphone dina la décrocher directement, soo ko envoyé WhatsApp tam dina la répondre ci même numéro bi. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw sëñ Pape, ñi ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci chaîne bi. Di wax nag jabet mi ngi noonu, def nañ ci, def naa ñaari vidéo yu am solo.
Waaw, vraiment.
Te suñu objectif mooy jabet bañ a amati Sénégal.
Yàlla na ko Yàlla.
Képp koo xam daal am nga jabet moom, ñun boo ñëwee si ñun moom, incha allah boo suivre traitement bi day deñ carrément moom. Loolu moom c'est assuré. Suñu Yàlla rayul daal moom. Te bëgg nañ ni nit ñi jabet bi moom dañ fi carrément. Incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, Yàlla na ko Yàlla moo Kon yéen a ko déggoon, ñi am jabet wax dëgg Yàlla te garab yi peut-être mënuñu ko defal seen bopp wala dañ ci bañ a juum.
Amiin, amiin.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee, numéro baa ngi noonu si suufu écran bi. Kon xam naa professeur dañ koy jox daje, dañ koy dig daje wala jox daje, parce que olof yi moom léeg-léeg dañuy jaxase affaire yi ba beneen vidéo boo xamante ni dañuy.